Teewlu li nga xam te ne moom la pôle judiciaire di def ci liggéey. Fësal nañu sax ñaata ci ay dossiers lañ jot a traité, ñi nga xam te ne jot nañ leen tee teg loxo, waaye koppar yi nga xam jot nañ ko saisir presque jege na 3 milliards, suñ ko mënee waxee noonu. Ka nekk ca kanam depuis boobaak léegi ci coow li, ñuy yëkkati mbalaanu kiirlaayam di xaar na justice di mujjeeg moom, ndax la ñu njort ni am na ci ay tuuma moom maag du moom. Déglu nañ ay avocat dañ ci ñëw. Gis nañ même traitement bi nga xam te ne def nañ ko ci ñi ñu jàpp ni xëy na ñoo fas yéene taxaw ay mbiram ñamu bokkal gox. Xam naa loolu moom dinaa ñëw ci taskatu xibaar yi, ñoom Salma ak ñoom Momo ak ñoom Mami. Déjà yow, ci coow li, noo ko jàngatee dossier bi?
Waaw, coow li xam naa dafa nekk lu actuel wala lu ñu actualisé actuellement.
Massa, waaw.
Mu nekk actualité ci jamono bi, waaye su ngeen fàttalikoo, année 2018, maanaam jëmmi rapport scientifique bi génnoon na 2018. Su ngeen fàttalikoo boobee ci la tombé ñu ne Farba ñu ko tuddoon, ñu ne alalam boo ko estimé ci këram, otoom, ay biyam, ay léppam, mat na 25 milliards. Ci Farba rek moom dañ ko tegee ne dañu ne ñoom ci rapport scientifique bi am na 25 milliards. Scientifique kuréel la koo xam ne dafa am na différence ak yeneen corps de contrôle yi. Yeneen corps de contrôle yi ñoom li gën a bari ci ñoom fi ñuy dem, par exemple Pa Ousmane dénk nañ ko sans limite, 15 sans limite, ñaari ju 10 000 francs manqué na ci. Léegi ñu ne 10 000 francs yi anam ak foo ko def. Bu dee scientifique nag moom, Pa Ousmane mën na bay man at mi mën naa ñëw mu dem bay gerte, Yàlla dogal gerte ga nangu, mu bay xaal, Yàlla dogal xaal ba nangu, mu bay nangam ak nangam, Yàlla dogal loolu lépp nangu, mu am sax benn marché suukar wala nangam ak nangam, mu gagné ci benn 300 millions, mu dem ci kontam. Bu demee ci kontam rek déjà fi Pape Ousmane jaar ba am ko nekk na lu légal, waaye automatiquement dañ koy signaler CENTIF, wan ko ne Pa Ousmane kat am na nangam. Loolu bu CENTIF moom bu jógee li muy def mooy fan nga ko jëlee, fan la ko jëlee, fan la ko jëlee. Moom li muy lijjanti mooy Pa Ousmane kat li muy liggéey may waru ko may mu am 300 millions. CENTIF fan la ko jëlee nag ci 300 millions yi Pa Ousmane dugal. Pa Ousmane man damaa bay gerte ren am naa ci 10 millions, damaa bay suukar ren am naa ci benn quota bu ñu ma doon jaayloo am naa ci pourcentage 200 millions, damaa naa wax naa soo waa dañu xam ne Pa Ousmane maanaam ci at mi am atama xéewal a ñëw mu am lu mel nii, waaye fi mu ko jëlee leer day mel li nga am daal fan nga ko jëlee foofu lay dox. Léegi nag suñu CENTIF defee benn rapport ci jamonoy Macky Sall, CENTIF defee benn rapport tudd ci Farba Ngom, ba aujourd'hui tey ñii ñëw pôle judiciaire financier bi aussi itam ñee ñoo ko defaroon muy président Macky Sall. Tey ñëw nag ñu épinglé na ci parce que nee nañ traité nañ lu man 80 et quelques dossiers. Ba tey yóbbu nañ mandat de dépôt sax 60 et quelques personnes. Def nañ sax benn ñoo xam ne joxe nañ xaalis ci suuf parce que 2 milliards yu teg ba jëm 3 milliards comme noonu nga ko waxee. Kon da ngay xam ne bu fekkee jël nañ 60 nit yóbbu ci kaso bi, kenn waxtaanee wu leen. Maintenant Farba Ngom la ñu ciy waxtaanee ñaar moo ko waral.
Ñaari at.
Benn bi mooy moom politicien la boo xam ne siiw na lool, xam nañu ko. Politicien la boo xam ne aussi ku daan jàkkaarloo ak régime bi fi nekk nii. Politicien la woon boo xam ne itam mooy loolu. Wax dëgg Yàlla nag, bu ñu waxante dëgg si dëgg rek ci dëgg, Farba Ngom ku ëppaloon la ci aw doxinam. Parce que gis nga pôle judiciaire financier bi ci wàllu xaalis li gën a bari ci la ñuy topp Farba. Mais man sama gëm-gëm, man Farba da nga ko déggaat ci yeneen i dossiers yu bokkut ak yi. Ah, man loolu mooy li ma yaakaar. Accusé wu ma ko nag, néew ma ko moo def, néew ma ko deful.
Léegi
parce que xamalu ma ko dara. Waaye fi ma ko teg mooy man de maa ngi fàttaliku am na benn procureur, xaw ma siis la, xaw ma procureur bu jàppoon benn waay bu ñu tuumaal ne dafa rey nit ca Matam. Yaa ngi dégg? Ma ba tey maa ngi wax de, taxalu ma ko, tuumaalu ma ko, néew ma it moo ko def. Waaye ci man li ma dégg, nee nañ Farba moo fexe ba libéré la kooku, yëmu ci sax, waaye juge bi wala procureur bi dafa def ko affecté lu jëlee ko fa, jëlee daf ko fa, daf ko affecté lu jëlee ko fa. Beneen bi ci des tam am na seen soxna su nekkoon, xam ngeen ko, xam nga ne kooku dèjà loolu muy def noonu lu yàq am réew rek la. Lu yàq am réew la mooy yow bokk ci wenn xeet daxas weneen xeet, te loolu ku ne xam ne Sénégal problème mu xeet ñun amuñu ko.
Ban soxna la?
Soxna si fa, soxna si dëkk Fuuta, nu mu tuddati? Añam seewul la dëkk, mooy kii fii doon saaga wala fi moo koy fàtte.
Santoon Ba.
Waaw, te santoon Ba ma koy fàtte. Kooku noonu man ci ab information yoo xam man Agnam Séwul, Agnam Coday ak Agnam Goli xam naa leen, dem naa fa demati fa. Yii moom mooy seen maire. Agnam yi ñett lañ, dafa am Agnam Séwul ak Agnam Coday ak Agnam Goli. Yii moom moo leen couvre yor. Gis nga ko kooku noonu, maanaam li ko protégé ba mu nekkee ci prison bi sax, dañuy wax ne li mu daan añee di ko lekk di ko naan palais de la République lay jógee.
Ba li ko jàppale sax ba mën a génn Sénégal, ñu ngi ciy tudd turu kooku. Ak yeneen ak yeneen yoo xam ne la tey jii mën nga ko ci dem nañ ba sax maanaam gànnaay yi ñu doon jëfandikoo ci jamono yi nga xam ne maanaam ci la manifestant yi di am. Ba gànnaay yooyu ñu rey ci ay nit ñu dul jeex, ñoom tudd nañ ci ñu doon tudd nañ ko ci li ñu doon organiser ci lu mel noonu. Mu mel ni moom dafa nekkoon ci benn situation boo xam ne yor na alal, alal ji bari na, am na ay gars yu jóg ngir indi li ñuy wax jub jubal jubbanti, mu bëgg a taxaw temm ci ne ñii du ñëw duñu accéder au pouvoir. Léegi nag bi ñu accéder au pouvoir nag, ban problème la ko indi? Mooy bëgg nañ mettre ay dossier ci wàllum justice, mu am problème, mu bëgg am problème ak ñoom. Problème bi nag mooy boo ko déggee keroog moom ni mu waxee.
Waaw.
Ni ay avocat am waxee.
Waaw.
Moom Farba da ngay yëg ne moom nangu na ne moom moo def.
Fu mu ko nangoo?
Fi mu ko nangoo mooy.
Pourtant dafa ne defut de, dafa ne su ma defoon dinaa ñëw yéen wax leen ne leen maa def lii, maa def lii.
Waaw, xam nga wax boo koy def di lay, ñi am xel ñëpp, maanaam li ngay bàyyi ci wax ji te waxoo ko moom la ñuy gën a xam ci li ngay wax yow.
Mooy lan?
Par exemple nee na man Macky Sall dafa am benn terrain xaw ma bu ne fan.
Résidence. Fan.
Fan résidence. Nee na moom ku ne xam ne ah.
Patrimoine bâti en
Patrimoine bâti. Nee na moom daa fuqale moom nee na ci suuf. Xam nga suuf mooy xaalis, xaalis mooy suuf, ñoo yem rek. Dégg nga yow nag bu dee da ngaa fuqale ba yow xam nga bu ñu nee patrimoine bâti, kooku xel wurut a xalaat sax di ko laaj.
Wallaay.
Ginnaaw ba yaa ngi koy laaj, kon boo buñ la ko joxoon nga jël.
Waaw.
Laaj ko du yoon, xam nga ne laaj ko du yoon nga di ko laaj, taxaw publiquement na laaj nga ko. Kon da ngay yëg ne rek aussi la même chose. Accepté na ci benn émission bu ñu ko dalaloon, wax ne am na ay terrain ci feneen ak feneen. Te li mu wax li gën a grave mooy gis nga dossier Farba bi dina bari ñu daanu.
Waaw.
Mais état bi na suuraale loolu.
Mooy.
Gis nga am na ci ñoo xam ne Farba bu leen bëggee yóbbaale bu ko état nangu.
Mooy lan?
Mooy la man par exemple xam nga toog na ci Assemblée nationale na yow Mimi Touré bi ñu lay defee premier ministre nga def fi sa prestation de sa déclaration politique générale ba pare am na lu mën a indi, xam nga wax na loolu. C'est-à-dire wax boobu dafa informel. C'est-à-dire mooy loolu état nañu góorgóorlu ci même élément de preuve yu mel noonu su ko bëggee joxe ñoom bu ñu accepté loolu. Xam nga man personnellement man d'accord ak Mimi Touré, xam nga man ku ma xam ne man foofu laa mës a taxaw. D'accord moom mu ne fii mu ne ci état nii fi mu occupé man dama suma ci d'accord. Musuma d'accord mu nekk ci seen biir, comprendre. Waaye situation yi bu Farba bëggee taxaw wax na ni Thierno Alassane Sall am nay jamono dem naa ñu jox ma nangam ma jox la, boo ko weddee waxal ma wax. Xam nga wax baax. Parce que li ñu jublu woon rek leen la muy dina gën a Thierno Alassane Sall. Parce que Thierno Alassane Sall taxaw na ñu ne ko signal code contrat pétrolière bi pour moom accepté ko ba mu bañ dàq ko ci loolu. Farba bëgg wane ne maanaam yéen a ko bëgg a seetal waaye man xam naa ko ndax ànd na ma moom sàcc. Loolu la Farba bëgg a gëmal nit ñi. Loolu itam état na ci nañ ci veille bu baax justice bu ñu def ku Farba yóbbaale rek ne mooma ñu jël yóbbaale ko daal di ko yóbbaale. Wax na ni itam man am naa ay terrain, wax na nag lu garaaw a garaaw, xam naa bàyyiwul leen terrain. Mooy neen am na ay terrain waaye terrain yi mu am neen amu ci benn boo xam ne nee na moom moo jug sol aw dàllam dem ba fa ñu koy joxe mu am ko, moo jug sol aw dàllam wutal terrain bi kayit, moo def nangam ak nangam. Kon nan la daan def?
Nu mu daan def?
Maanaam Nan la daan def?
Loolu garaaw.
Ni mu daan def nee na rek la mooy da jël autorité compétence yi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci domaine bi mu soxla rek, mu exploité ñooñu par téléphone wala par pression président wala pression ministère wala et cetera et cetera. Loolu noonu ñoom bu fekkee ñoom en tant que tel ñoom dañ leen a fekk ci seen liggéeyukaay jaar leen ca kaw ñu dikk def loolu, kon da nga xam ne Farba kon ndekk mbir yi moom mosu koo jaar ci yoon. Xam nga terrain ku ko bëgg wuroo jaar foofu. Normalement li nga soxla da ngaa war a jóg sal saw daal aw fa la yoon awloo. Moom automatiquement wax na ne rek moom am na ay terrain te fi nit di jaar ngir am ay terrain amu ko. Maam jaaru fa daal moom jógul mooy dafa jël activé ay doomu aadama. Doomu aadama yi nee na ñoo jóg jaar ci
Yow da ngaa njort ni Farba ci li muy wax naan ku ma lijjanti ñu bëri danañ daanu, da ngaa njort mu xëy tudd ñoo xam te ne jamono ji ñu ngi jege président Diomaye wala Ousmane Sonko?
Man kay maa la wax loolu. Man kay maa la wax ni la bu ñu démarré enquête yi ba Farba na ci leneen ak leneen dana tudd ñu leen jege. Waaye xam nga dafa am yoo xam ne ci àdduna nit ki mën na def erreur boo xam ne erreur bu ñu ko imposé rek mu def la. Mën na def erreur boo xam ne itam moom bañ ko ci dugal sax moom sentir ko yëgu ko.
Déet Cheikh bi looy gàttanu nii yi ngay gàttanu lu mu.
Waaw.
Ay kilifa la ñuy waxal di. Ay kilifa la ñuy waxal di.
Liggéey bu weññee sa loxo sax nga am sañ-sañ ne déedéet du ma ko def ma bàyyi.
Waaw D'accord.
Ah bon.
Ah d'accord, maa ngi ñëw, d'accord.
Ay kilifa la ñuy waxal.
Ah kilifa.
Dugal sa loxo ci loo bëgg.
Ma àll ci festival bi wala.
Ah maa ngi
Festival daal kay noonu la lii tuuti laal festival daal bi. Baax na nag.
Déedéet, xam nga man li ma bëgg Sëkkat bi dañ na.
Sëkkat bi dañ na. Sëkkat bi dañ na. Ay waay Ousmane Sonko.
Yeewu nga.
Li ma bëgg a wax mooy
Yeewu nga
Baax na.
Li ma bëgg a wax mooy jëmmi Farba bu ko autorité judiciaire yi jox benn considération ci lu mu wax rek ñu jël loolu comme du ñu dem jëli ko. Loolu laa wax ne bu ñu ko def ñoom. Ndax Farba loolu habitude am la. Publiquement taxaw na accuser ay nit gratuite wala accuser ay nit daal di leen tuumaal ci loo xam ne xamuloo lu mu doon. Léegi nag ñoom bu ñu jógee jël débat bi de politiser ko, xam ne débat bi am na sax ay chroniqueurs yoo xam ne yàgg nañoo jàppale Pastef Di bay waxtu wi ñu ngi insisté di wax ne waa kenn mënu ci génn politique, mais politique amu ci, politique amu ci. Yow li ñu la jàppee ci magistère Macky Sall, ci lañ def rapport seen ci la def rapport am ci magistère Macky Sall. Ñoom ci la ñu defar pôle judiciaire financier, pôle judiciaire financier bi. Ñoom lan lañ ci doon? Doonuñ ci dara, doonuñ ci dara. Après nag Farba, ci ni ma waxee nag, nga xam ne man dégg naa ne moom pare na pour dem kaso. Moom pare na moom. Avocat yi mu jël itam, man bu doon mën a du ma leen jël.
Lu tax?
Waaw, parce que gis nga, politique boo koy def ba dugg ci kàmb goo xam ne xam nga ne yow loi jàpp na la, nga bëgg a jëli benn homme de droit ngir mu défendre la ci loi yi, te loi yow téye na la moom buy interroger moom loi lay introduire, moom lay teg ci taabal ci. Boo xoolee keroog ñoom ñëpp bi ñu waxee di début à la fin, ka ca wax la ma gën a jàpp mooy nee na moom Farba pare na pour tëdd. Waaw, ki sant Cissé, avocat boobu, nee na Farba moom pare na pour tëdd kaso.
Baboucar.
Waaw, moom Farba itam moom ci biir waxam moom nee na pare na moom pour tëdd kaso. Xam nga ma la dèjà kon ñoom xam nañ ne Farba def na, Farba it nangu na la def na.
Ñoom de nee na xamuñu lu sa Farba def. Loolu de lañ wax.
Waaw, xam nga, waaye Farba moom Waaw.
ba fii. Te nee nañ buñ sanooy nit ñi maandu ci. ndax di wër di wax loo xamul lu mu di ko condamné teguwul ci dëgg.
Waaw, xam nga Waaw, xam nga
Dëgg ji mooy ñu maandu ci ba xam lu mu def lu mu.
Par exemple mooy ay dossiers yu bari jaar na fi.
Loolu la avocat bi
Xam nga ñun duñu àtte, dañuy wax suñu xalaat. Ba muy wax moom so moom Farba kan la doon waxal? Waxut ak moo xam ne waxut ak juge bi. Moom Farba waxut ak juge yi de, waxut ak avocat yi, parce que juge bi moom xam na ne li muy wax ci télé bi ak rajo bi, nit ñi di ko dégg ci conférence de presse bi, xam ne loolu du luy convaincre juge bi. Ñan lay waxal? Opinion nationale, internationale. Opinion boobu nag, bu Farba day wax ak ñoom ba pare ngeen ne ba leen Farba mu wax ak yéen, waaye yéen maandu leen ci, loolu xel mënu ko jàpp. Opinion bi ngay waxal yow kay, da ngay wax Farba ne ko kon bul wax ak opinion bi, waaye yow bàyyi nga Farba sa client mu wax ak opinion bi. Yow en tant que avocat sax, yow xam nga ne yow ba tey fi nga toog di wax, yow waxoo ak juge bi yow, parce que li ngay wax mënul yay juge bi ba juge bi ne kon Farba jërut muy ñëw, ndax dégg naa ci télé bi ak rajo bi maître Baboucar Cissé na nangam ak nangam. Juge bi du def noonu, xam nga lu jëlee décision ci vidéo bi. Kon ñan lay waxal ci vidéo bi? Moom avocat bi ñun lay waxal. Ay nit nag nan ngay wax ak moom ci benn situation ba pare ne ko maandu ci? Loolu xel jàpp ko, xel jàpp ko. En tout cas daal situation bi critique na, nekk na it loo xam ne ni ma ko déggee. Tudd nañ ci koo xam ni tuddoon nañ ko ci 94 milliards. Koo xam ne dafa waaw lu bari ci waaw ku ñuy wax Tahirou Sarr, tudd nañ ko ci ay virement bancaire. Bu demoon li ma gis journaliste yi liir, li ma gis journaliste yi liir ci rapport scientifique, boo ko gisee da nga gis ne tudd nañ ko ci lu bari. Ba pare itam boo seetloo moom ku ñuy verser xaalis la, muy jugee ci ay entreprise di dugg ci entreprise am. Xaalis bi doo jugee ci trésor jaar ci ab entreprise, entreprise boobu daal di koy yóbbu ci compte entreprise bu Farba. Léegi nag problème bi mooy bu fekkee dafa gañ marché état, ñii la mën a demee: benn mu gañe ko directement, état versé ko directement, wala mu gañe ko sous-traitant par exemple, wala mu sous-traitant par exemple entreprise bii gañe ko bara jël ko entreprise am mu nekk sous-traitant, wa ilaa lenn mën a nekk, mais moom moo nekk démarcheur bi, moo nekk démarcheur moom.
Courtier.
Voilà, moo nekk courtier bi, moo nekk démarcheur bi, mu génn ay pourcentage am mu jot ko ci. Léegi nag loolu autorité judiciaire yi en tant que juge bi, procureur bi, moom mooy xam ba xam ñii li ñu ko wax yay na ko wala yeyu ko. Waaye ñoom fa ñuy waxee ak fa ñuy setee ak fa seen mbir di jaara yoon du fii. Gis nga soxna na ba li ma la wax léegi mooy ni la jëmi Farba bis bu ñu ko dégloo ñoom, ah, dana leen indil problème, parce que dina yàq seen ay nomination, dina yàq seen gouvernement, mën na yàq, mën na yàq, mën na yàq.
Ah Déet, Cheikh bi, loolu mën naa yomb.
Waaye ñoom ñoo ne woon du ñu protéger kenn.
Déedéet.
Dëgg yàlla.
Déedéet, déedéet. Li ma bëgg a wax mooy xam naa ne man waxuma pour ñu protéger kenn de. Man sama position naka jekk waxuma pour Sonko protéger kenn. Man mosuma d'accord ci loolu te xam naa du protéger kenn. Waaye fi ma bëgg a wax mooy jëmmi Farba dafa doyul comme
Li Farba di wax rek, buñ ci sukkandiku ngir dem jàpp
Ah déet, loolu day yomb di bu ko waxee nii, xanaa enquête a koy mën a firnde.
Waaw, enquête koy mais xam nga dégg li wax xam nga dégg li wax nee na la xam nga dégg li wax nee na la man su ma daanoo ñu bari daan.
Du rek da koy tudd nii rek ñu ne diwa def.
Ay avocat am sa wax nañ ko nag.
Ah waaw.
Ah, wax nañ loolu, su ma daanoo ñu bari daan.
Waaw, nee nañ bu ñu creuser dinañ gis yeneen.
Voilà. Léegi nag
Est-ce que c'est pas pour menacer ñi nga xam ne ñooy ànd ak ñoom? Parce que APR gën nañ leen gis.
Ak ñi ko soutenirul.
Waaye ñu suudewu bay dajale lu toll nangam ci ay millions.
Non,
Ànd
Est-ce que c'est pas pour menacer ñi nekk ci ginnaaw au sein de l'APR?
Déedéet, déedéet, au sein de APR moom pour man du ñooñu. Waa APR ñoom boo xoolee keroog bari na ñu ñëw ci ñoom, waaye bari na seen ténor yoo xam ne gisoo leen.
Gëj nañoo mbooloo de.
Waaw, moom mooy dëgg.
Ni ñu takkoo nii takk taxaw ci ginnaaw Farba nii.
Loolooy dëgg. Non, am na ci sax ay ténor yoo xam ne ñëw Abdoulaye Daouda Diallo Abdoulaye Daouda Diallo gisoo ko fa.
Gëj nañ koo def. Parce que
Ténor la, ténor bu mag la ci. Ñu ñuy wax benn si ñu tudd Bokk Yaakaar.
Waaw.
Ñoo xam ne la situation bi gisoo leen ci, surtout parti socialiste et cetera. Soo xoolee li tax ñu bari ci ñoom ñëw, xam nga Abdoulaye Daouda Diallo ak ñeneen ak ñeneen, Ak Abdou Karim Sall. Abdou Karim Sall defe naa ñëwul woon. Mooy borom Oryx yi.
Ah, moom daa taxawal parti boppam.
Très bien. Abdou Karim Sall, xam nga ne ñoom ñi ngi am problème ak lenn ci ay dossiers yu mu am, surtout dossier Oryx boobu ak yeneen sax.
Gazelle yi mu dibi yi ñu dibi.
Waaw, waaw kay, très bien. Am na ci koo xam ne ñu ngi koy topp ci 43 milliards yooyu nga xam ne jënde woon na ko ay gànnaay ci yoon woo xam ne leerul du yoon. Waaw, 45 milliards. Léegi nag ñooñu noonu damaa gis ne li wolof naan ku bëri góom doo songoo. Góom.
Dëgg la de. Waaw, mi ni mu ne mën nañ xolli sa benn góom.
Dama jàpp ne ñoom seen toog gépp na cell, amuñ problème ak Farba. Ñoom seen bopp lañ tal. Li Sëñ Tuubaa naan yaqulu kulluhum nafsi wa ahmaduna yaqulu ummati yarham xayra man rahima. Lim naan bu ñu demee yowmal xiyam, yonente yëpp kenn ko naa ngi daw di wut foo laaxut naa defoon naa Yàlla nangam, mel na yonente bi dong mooy taxaw di kaas ay droit, parce que musul tooñ Yàlla. Dégg nga? Waaye gis nga ñi itam seen droit ñoom lañuy seen bopp lañ lijjanti. Dégg nga, Mansour Faye keroog ñëw na, bu dee liir nga image yi. Di xool li image di wax, nga xool jëmmi nit ki taxaw. Xam nga ne ba Mansour Faye bindee benn phrase bu gàtt, adduna bépp di ko waxtaanee. Man tiit naa day tiituma ngir sama bopp. Man tiituma ngir sama bopp, dafa xam ne bu ne tiit naa pour sama réew, indiwul la ñuy wax al istisna, maanaam ni nga xam ne ko waxee, maanaam al istisna xam ni ñu ko wax ci arab, ci France. Maanaam tiit naa waaye du sama bopp tax ma tiit, damaa tiit ngir sama réew. Xam nga mu neen koy waxee al istisna boobu, bu ko deful woon, c'est-à-dire mooy automatiquement xel dañuy dem ci moom. Li tax mu def istisna, xam ne moom li ne ci xelam mooy moom boppam lay tiit, boppam lay tiit, maanaam moom boppam lay tiit mooy am na fi ay
Tiital da ko doon soutenir rek indirectement.
Waaw, da indirectement, très bien. Boppam lay tiit wa effectivement, parce que moom fi ñu jaarale Farba moom, ku ne xam ne danañ ko fa jaarale. Loolu moom amul benn werante, man loolu amu ci lu may sikk sàkk. Waaw, fi ñu Waaw, Sora, waaw.
Nga nag Sora. Sora, waaw.
Xam nga Sora, entreprise ndox bi fi doon servir ndox. Suez. Amoon na benn entreprise bi mu ko doon xëccool, moo ko gën a baax ay prix yu mu proposé, gën koo baax yu mu teg daal ci appel d'offre. Moom moo taxaw publiquement ànd ak mer mu tàng mu metti, wane ne moom kenn du ko jox entreprise boobu, Suez lañ koy jox. Dégg nga? Te journaliste yi boobu dégg naa leen ñu ci wax loo xam ne mooy loolu, ci wax loo xam ne mooy loolu. Gisuma nag benn lu ko dëggal, waaye gis naa journaliste di ko wax. Beneen bi ci des itam mooy moom.
Ñenn ci journaliste yi.
Waaw, kon yenn ci journaliste yi kon. Ah d'accord. Aussi itam gis naa ko ci jamonoy ceeb bi boobee jamono, maanaam association yi nga xam ne ñoom ñoo moom camion yi ci Sénégal, ñoom nee nañu jox leen ñu camion yi, jox leen ñu ceeb bi, ñu yóbbul leen ko fépp ci Sénégal. Loolu ñu defal lu dul sol gasoil, du ñu leen fayu camion bi. Du ñu leen ko fayu, andi leen ñu yóbbul leen ko gratuitement. Ñoom ñu taxaw ne loolu la ñuy participer ci li gouvernement bi defal Sénégal pour dimbali leen ko. Ñu ne leen joxuñu leen. Ñun soxla wuñu seen dimbal. Kon lan moo tax ñu bëgg ko jox ko ma koo xam ne dañu koy fay, bëgg koo xam ne gratuitement la koy def? Loolu su dee xel rek nga war di xalaat, sa xel dana ñaaw. Beneen bi ci dolli kii mooy su demee ba présenté benn entreprise boo xam ne nag moom moo gañe ceeb bi. Te entreprise boo xam ne ab restaurant la, ab restaurant lañ wax ñoom. Ab restaurant naka lay gañe chantier boo xam ne milliard ba teg la? Loolu lenn ci journaliste yi, comme ne ko Salma Ibrahima Fall di waxe, am na ci ñoo xam ne defoon nañ ci seen investigation, wax ci loo xam ne dara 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 mënu koo dindi. Foofu daal man dama gis ne moom leneen it gën koo tuumaal mooy Mimi Touré daf ko ne gis naa ci rapport ñu ne yow da ngaa sàcc. Yaa ngi dégg? Man foofu lan loolu lu ma def ay ree la. Ñu dem jësi mu yóbbu ko ci yoon. Bañ demee siis bi ne ko yow Mimi Touré kenn toppeewu la dara. Kon dèjà mooy li nga wax dëgg la. Loolu li nga wax dëgg la. Mimi Touré nee na ko da ngaa sàcc, mu yóbbu ko ci yoon pour diffamation, ne ko li tax mu ne damaa sàcc. Biñ demee, bu fekkoon ne moom sàccul, normalement juge bi dafa war a condamner Mimi Touré. Waaye juge moom dafa jox Mimi Touré, waaw, da ko relaxé ne ko toppee wuñu dara.
Ak Mansour Faye.
Léegi nag alxaks bil xaks, maanaam nit ki bu weddee lii rek dëggal na lii.
Dëggal na li. Oui, Salma, gis nañ ci avocat mi dolleeku nañu ca ña nga xamante ne ñoom lañ tuddoon barki Dembo Ndiaye doon def conférence de presse bi vendredi. Ñu wax ñi ci dolleeku maître El Hadj Diouf ci la, ki nga xamante ne mooy maître Oumar Youm, su ma juumul am na maître, waaw, ñooñu daal bokk nañ ci ñuy dolleeku. Mooy Maître Amadou Sall.
Maître Amadou Sall bokk ci. Voilà.
Merci beaucoup. Moom moo ma échappé woon ci ñi ma doon
Waaw, ñooñu mën naa ne.
Waaw.
Dëgg Yàlla moom keroog maa ngi doon wax nag bu ba xew bu mu neex neex ba ngeen fàtte ni maître El Hadj Diouf ci la bokk.
Waaw, kooku daal baax na moom, avocat boobu moom baax na moom.
Waaw, bu ñàkkee ci xew bi nag ku ñuy reetaanloo, wax dëgg Yàlla maître El Hadj Diouf nag mun.
Maa moo yore ambiance bi.
Ah Dossier bi nag wax dëgg Yàlla nag.
Kooku moom baax na.
Comme ñoom nee nañ dossier.
Mënu cee ñàkk.